Doon ay détails yoo xamante dafa yàq, dafa mel ni ku déconcentré wu. Dafa ñëw ba ci biir combat bu mu mel ni ku déconcentré wu ci biir combat bi. Yu bëri yu mu waroon a def, defu ko. Modou Lo, li mu bëri commencement ba fin, lu mu jàngal la, lu mu entraîné la, lu mu préparé la, ba dóor bi lu mu préparé la. Boo gisee ni mu bëree ba bi mu dóoree, waajaloon na ni moom dina am occasion bu dóor. Mooy toujours loxo bi nii la ko def. Boo ko seetaanee combat bi, toujours loxo bi nii la ko def. Donc mi ngi doon préparé benn coup. Leneen li mooy Eumeu Sène, lan moo ko indi ci Modou Lo? Loolu moom Eumeu laa koy laaj. Lan moo la indi ci kanamu Modou Lo?
Micro bi.
Loolu moom làmb la rek, xam nga. Dama waroon daanu rek, dama jàpp ni bon, boo waree daanu rek, li ñuy wax cuune ngay doon.
Donc bu dee da nga xool sur le plan sportif, yow grand champion nga, yàgg nga bëri événement. Xam nga ni ngay dugg, xam nga ni ngay génne. Mais jour boobu, lan moo tax nga jékki-jékki rek nekk ci kanamu Modou Lo comme ça?
Waaw, loolu laa lay expliquer. Xam nga tey man après combat bi laa ko suivre sax quoi, combat bi jeexee ma toog xool ko. Mais erreur ma gis ni moom loolu laa def mooy que ba ñu laalantee, man dama gis ne ma taxaw rek def nii quoi.
Déconcentré wu dafa ñëw moom nga def. Waaw, jàppoo fenn.
Voilà, donc jàpp dama taxaw rek am mel ni ko absenté ci ay fraction de seconde.
Fraction de seconde.
Waaw, ba may daan tamit aussi sant naa ne maa ngi daan, mais mënut ma téye sama bopp quoi.
Yëg nga coup bi?
Non, kuy moom vraiment yëgu ma ko quoi, gaañu ma fenn. Xaw Non, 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 sérieusement, ba ma jugee, xam nga tey ñëpp ay combattant lañ, mënoon naa ñibbi suma kër, ma yëy si ngom seede yàlla, wala may def nii di sant sama mâchoire yi métti.
Coup bi méttiwul?
Ci ton menton.
Voilà, mais xam naa ci point la ma laal la quoi, toujours loolu quoi. Waaw, mais wax dëgg yàlla sentir moom mu gaañ ma sa mâchoire yi di métti wala mu néewi fenn, wala mu yëg sax nii boo tegee sa baaram di fii mi ngi métti wala dara.
Mu metti.
Waaw, non, non, non.
Yow coup bi fan la la dal?
Non, coup bi bon, man I don't know, xam naa ni daal encaissé naa coup bi, mais xaw ma exactement fan la moo tax après laay dégg ñu ne fii la la dal, fii la la dal, xam.
Yow yaa ngi fàttaliku avant coup bi di la dal foo ne?
Non, man ba ñu songantee moom bu ko songee mu roccee ko waat.
Waaw.
Bon, man dama jékki-jékki ci biir songoo bi génn bi dama sentir maa ngi dem teer quoi.
Yaa ngi dem teer.
Waaw, mais samay loxo amatuma appui pour teg ko quoi, dama sentir.
Amatoo foo jàpp.
Voilà, même arbitre ba muy ñëw maa ngi félicité tamit aussi quoi.
Waaw, Malick.
Waaw, maa ngi félicité arbitre bi quoi, merci.
Waay waay.
Voilà, même arbitre tamit aussi ba muy ñëw maa ngi koy maa sant naa ñu ngi may laal, ñu ngi may yëkkati, mais moment boobu xam nga di nga kii nii, mais doo comprendre ça.
Waay. Comprendre ko daal.
Te yow dafa am benn baat boo wax ci RFM, nga ne après nga laaj sa mag naka laa daanoo, moom mu expliqué la. Nga ne ko waa loolu lañ bëgg nga leeral ko mooy kon yow song beeg kaaw bi yëpp xamoo woon foo nekk.
Waaw, parce que waaw, parce que man ba ma Ok, non, mooy lu ma lay expliquer rek. Xam nga tey ma daanu dama jóg gis suma mag quoi, Pam Ngom. Xam nga ñëw taxaw quoi, ma ne ko WhatsApp lu xew, dama daanu. Mu ne waa daanu ko. Ma ne ko nan laa daanoo? Mu ne ma da nga daanu rek nañ dem. Ma ko non, man sportif laa quoi aussi, te du ma xale quoi, dama bëgg a comprendre balaa maa jógee fii lu xew. Mu ne ma bon, mu sëgg na ma waaw, bon, ma ne ko non, dama kaw. Mu ne ma si dem kaw. Ma ne ko nag nañ dem ci diiñ quoi, nañ ñàkk nañ mais nañ ñibbi ci diiñ quoi. Ñu ànd ñëpp mu xuloo am boobu problème am da ngaa daan muy neex, daan fi doomu jàmbur bu nekk. Tey nag yàlla moo ñu dem may xeeñ nañu. Te tamit aussi defaluñu yàlla lu tax mu ñam may, mais defaluñu yàlla tamit lu tax mu am xeeñ kenn di ko jox.
Nangu.
Ñu ànd ñu dem ñibbi quoi, am benn problème. Léegi bu ñu duggee ci biir oto bi nag, ci laa jël portable am, comprendre nag, dama commencé bëgg a suivre combat bi. Moo ko xoolee gisuma ko, ma ne ba suma kër toog te buntu yeeg yëpp ma toog xool, ci laa gis action bi. Après man a garaawul, génn encouragé nit ñi, waxtaan kafare, xam nga gisante ñu war gisante. Après gars yi dem, mais après nag, après suivre naa, toog naa nag xool erreur yi ma def ci biir combat bi.
Yan erreur nga def?
Ci biir combat bi.
Yan erreur nga def?
Waa erreur bi mooy que daal man li ma gis mooy que ba ñu songantee tag boobu ma tag foofu, man loolu moo ma voilà.
Mais avant songo bi, ci biir bëri bi, ci déplacement yi, ci cokkaas yi, am na foo sëggee mel ni luy dóor dóoroo yooyu.
Non, non, sëgguma dóor, non, non, dama ko doon dóor fii pour mu wàccee garde moom mun ko waaw.
Garde bi mu yéegal.
Ko doon waaw, dama ko voilà, merci. Parce que boo xoolee mu doon dóor flexible pour mu wàccee loxo bi mun ko dóor série quoi. Mais par la suite su ma ne defee am na benn instant ma ko bëgg dóor tout ma daanu. Kon xaw naa glissé quoi.
Waaw, da nga baraste ko.
Waaw, ma xaw xaw naa voilà, merci.
Mooy bi mu dóoree fii.
Waaw, parce que booy bi dafa aj garde bi ci kaw.
Xaw naa glissé, après ma toogaat. Léegi nag maa ngi tenté rek que ni kon moom loxo góosam dafa gaaw, su ma ko defee nii rek mu réaction. Léegi nag ci laay mën a xeex ak moom, mën a xeex ak moom quoi. War nag xam nga moo xàccee di ko dóor gauche droite moom sa gën a.
Mais am bi ngay dem lan nga doon wuti?
Waaw, mooy li may expliqué rek, xam nga làmb moom.
Non, bi ngay dem lan nga doon wuti?
Avant ngay jàppanteeg moom.
Corps à corps nga doon, waaw waaw. Ak corps à corps nga doon wuti wala lan nga doon wuti?
Non, xam nga tey non, non, xam nga tey mooy lu ma la wax rek. Làmb stratégie la. Da ngay def un, mën a deux, nga ne ko nii, xam nga fa nax la quoi. Da ngay woo ko ci lii, indi ci lii, wala ngeen di woo ko ci lii, Ñëw fële. Parce que làmb tout le temps lu may rek, làmb ku muusul loo ko def. Mbër yi damay gis tout le temps gars yi lay jàppee mbër yi dañoo defal nanga làmb ku amul xel muusoo dëgg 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 yàlla mayee xel do munoo ko def. Parce que nit bu taxaw nga fexe bu mu tëdd, kooku xel moo koy def. Ci biir naxante boobu nag xam naa ci laa jël ko.
Ok, léegi dañuy ñëw ci taskatu xabaar yi, Bécaye, ah. Ñu njëkk jox séddale ci kuddu yu njëkk ya. Khady Faye, IGFM. Khady Faye.
Waaw Lamine. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi toog ci plateau bi yëpp. Première question may ko mooy li jaaxal ñu bëri mooy Eumeu moo yore woon couronne bi, moom moo waroon taxaw xaar. Wóolu sa bopp moo tax nga daw dem jëli Modou wala parce que pour deuxième question bi ba tey ci Eumeu.
Waaw, jege sil, jege sil.
Waaw.
Jege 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 sil, dama bëgg nga jege si tuuti, Khady. Ah, da ngaa ragal léegi.
Yow yaa ma forcé.
Non, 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 man ragal léegi. IGFM moom wala Futurs Médias boobu, boo fi ñëwee rek tekk ak teey rek. Ñu fàttali que léegi ci ñun la nekk. Acca, mu ngi noonu.
Waa, beneen question bi may posé Eumeu ba tey mooy par rapport ak mbëru Pikine yi. Dañ dégg ne kii di Baboy ak Ama dañ la xeex ci combat bi. Gis nañ dem tase nga ak Baboy, joxoo ko loxo, on n'a rien compris. Donc ñu bëggoon xam tamit lan ngay tontu ci loolu. Bon, Modou, ñu gis ne après combat bi dafa snobé presse bi, parce que d'habitude nit bu daanee day toog ci plateau. Dégg nañ Bécaye naan indi leen ñu Modou, Modou toog ci plateau. Comme d'habitude, lendemain presse dem na ci këram, mu snobé waat leen aussi. On n'a rien compris, qu'est-ce qui s'est passé? Lu tax bii pa Modou waxul ak presse bi? Tegtal la wala lan la?
Jaajëf am.
Waaw, xam nga.
Ci attaque.
Première question bi mooy lan moo tax kon moom moo doon wut.
Xaaroo.
Lan moo tax xaaruloo ko?
Voilà, exactly. Xam nga tey làmb moom, pour man boo préparé li nga war a préparé, amul yaa war a xaar, yaa war a def. Làmb ñaar koy def. Làmb moom ñaar koy def. Su ma taxoon xaar Modou, Modou taxaw xaar ma, combat mën na nekk combat boo xam ne dafay soof. Waaw, man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy su ma entraîné ba pare, gëwuma dama war a xaar noonu war a mbër mi sànq ñëwul war fii. Waaw, li ma gëm mooy dama préparé suma combat, dama ñëwoon ne fulla, jom ak fayda, kenn bañ maa jiitu. Bëri yàlla su borom nag mooy may ndam, moom moo ko may ndam.
Coow li am Pikine, loolu la wax.
Waaw, coow li am Pikine, dama dégg ñu ne mu wax léegi ne Baboy moom xeex ak Ama, non, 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 ñoo yor ñu ndam.
Ama Baldé.
Te tamit aussi Ama suma rakk la, jàmm rek laa sekk ak moom. Musuma ko wax dara lu ko métti, musuma am ak moom détail sax, ay détail. Waaw, parce que man du ma gérer détail. Musuma am benn, suma rakk la, kon nu mbër yëpp nekkee suma rakk, ah, amuñu problème ak moom, benn problème. Wax dëgg yàlla musuma wax lu ma métti, man musuma wax lu ma métti, wax dëgg yàlla.
Bu dee kaaw Baboy, gis nañu ci internet bi ñuy wax ni nuyu woo ko, nuyu la, ainsi de suite.
Non, non. Non, kaa boobu moom ñëpp xam nañ ni mu demee quoi. Waaw, kon nañ ko off quoi, parce que tamit su ma ko tuddee rek dafay mel dama koy tooñ te bëgguma tooñ quoi.
Dëgg la. Nangul nañ la ko, nangul nañ la ko.
Ok, D'accord.
Modou. Ci cadre presse bi.
Bi mu daanee, lu tax ñu toog ci plateau bi?
Surtout.
Waaw, xam nga, comme ni nga ko waxee rek, làmb moom dafa am yu baaxoo. Des fois xam nga am na ñu nekk sa ginnaaw, defal nii wala defal nale. Mais du ma leen mos a snobé parce que man ñoom ñoo bokk liggéey bi. Xam nga.
Mais non, mu ne lu tax ñëwoo toog
ci plateau bi le jour J?
Wax naa la, ma ne xam nga làmb moom des fois daa am ay affaire.
Ay tegtal, waaw.
Dan la wax bul gaa yi wóorunu wala?
Non, waaye kenn waxu loolu, man tamit sportif la. Mais xam nga ba pare comme tooguma foofu ba pare, xam nga bugguma génn comme maag promoteur bi tamit, xam nga waxante nañ.
Contrat.
Ñu doon xaar lii, xam nga moo taxit après génnuma ci presse bi boobu ba tey quoi, xam nga. Parce que tamit comme ñëw moon toog te loolu mooy jaadu, xam nga. Léegi ma ñaan ko ba mu may ma loolu, moom ñëw na ne ma xam nga kay kii, ma ne ko yàlla baal ma ak yooyu noonu, garaawul, mun ma demal. Léegi nag du ma ñëwaat, xam nga comme moom image bi la soxla, man te li lañ doon xaar tey, xam nga ma ñëw génnaat fu nekk ak yooyu noonu quoi. Mais maa ngi ñoom ñoo bokk liggéey bi, xam nga di leen jéglu rek. Parce que du suma coobare. Parce que tey bu ñu seetaanee suñ vidéo ñoom la, bu ñu nit gisee ci presse bi kontaan ñoom la, ba tax na xam nga maa ngi leen di jéglu yéen ñëpp. Après ñu ngi waaj lu rëy loo xam ne incha allah tamit dinañ ko def, parce que ñu ngi ci xool, après dañ ci communiquer quoi. Muy caravane wala whatever leneen rek quoi, mais
Xalaatoon nga ni nii la combat bi di demee?
Waaw, xam nga làmb moom boo ciy dem, comme li ñu naan làmb la daa wuyoo turam rek. Wax dëgg yàlla xalaatu ma ko man.
Mais entraîné nga ko?
Waaw, entraînement moom Combat moom boo ko jëlee muy boxe muy
Parce que nee nañu entraîné nga am na vidéo buy circuler, Modou Lo di am ku muy rokkos.
Waaw, lii la entraîné woon.
Non, loolu ci open press bi la woon rek.
Waaw.
Moo tax man comme tooñkat laa, maa yéeni junior ñaa jàppante woon, xam nga ñiy bàyyante nii mu dóor uppercut nii rek, maa ngi gis gars yi monté ko quoi.
Waaw.
Mais vraiment nag, wax dëgg, ba may dem làmb ji, man jàppoon naa ne làmb ji ci bëri lay jeex.
Ci bëri lay jeex.
Mais comme làmb lu ñuy wax daa wuyoo turam, da ngay pare lii, des fois ñëw leneen am.
Droite bi nga fermé nag.
Waaw, mais comme li may wax rek, xam nga làmb bu mag du làmb bu ndaw, du làmb yi ñëw, xam nga saax saaxee ko rek benn minute, xam nga faaw nga am round d'observation, xam nga xool tey boo xoolee 2-3 minutes di nga xam sawaay lan la indi, nga jëm ko xaar, xam nga loolu la woon. Xam nga te affaire yi comme damee la, ku juumul doo daanu. Xëy na nag isam lax ci njuumteem, xam nga fa lañ jaayee rek, Yàlla may ñu ndam quoi.
Bi nga ko dóoree mu daanu, pourquoi dellu si waxtuloo ci moom?
Waaw, parce que ba may tourné nag, xaw ma ne noonu la daanoo. Xam naa ne daanu na, mais xaw ma ne woon noonu la daanoo. Mais ba may tourné waat rek laa gis arbitre bi di ko yëkkati, te am na loo xam ni comme du suma métier, xam nga arbitre bi la, comme ni mu wax, ñu koy remercier encore. Arbitre bi def na liggéey bu rafet, xam nga tey loolu sapeur la waroon, mais comme moom moo ci jiitu tamit, xam nga lu gaaw gaaw gaaw, xam na réglé na situation bi, di ko féliciter, xam nga di ko wax noonu la daal.
Mais sa dellu si bi.